Moytu luy taal réew mi. Macky Sall bëggul Sénégal de. Moom ak ay ñoñom dañuy jëfandikoo Sénégal pour liñ ci am ci alal, waaye gëmuñu Sénégal. Moo tax ma ne ñun dossier bi wàccoon nañ ci ak Sénégal. Dañuy wax respect des institutions, de l'institution judiciaire. Respect institution judiciaire boobu moo tax bi ma juge d'instruction woowee, yéen ñu bëri da ngeen ne woon du dem, du dem, du dem. May leen nañu dem rek, ndax ñun xam nañ ni lii ay feni neen la, te am nañu suñuy preuve yoo xam ne war nañ ko teg ci taabalu juge d'instruction. Kon nañ dem uyu ji juge. Waaye bi ñu demee, jox nañ juge d'instruction rapport gendarmerie, jox ko ay audio, jox ko ay kayit, jox ko lépp. Waaye bi loolu yëpp amee, gis nañ ni moom Maham Diallo, Maham Diallo du nit ku baax. Maham Diallo xam na ni moom fen na, fenal na boppam, fenal na justice, fenal na askan wi yëpp. Waaye bettuma, ndax anam yiñ ko tànnee xam nañ ko, fiñ ko tànnee Sénégal yëpp xam na ko. Te li mu def nii dina ko topp ba dundam di jeex, parce que du yombee noonu. Ah, comme nag def nañu loolu, ñun jàpp nañ ni suñu terminus egg nañ fa. Kenn duñu këll-këllee, kenn duñu fontoo, kenn duñu jaay doole. Suñu terminus ci dossier bi egg nañ ci. Ma bëgg leen wax nag ni, ma bëgg leen wax ni man mii Ousmane Sonko, démb laa jóge Ziguinchor. Bi ma demee, dem naa ca sëg ya, ziyaare sama wayjur, ñaan tàggoo. Ba ma fa jógee, dem naa seet sama yaay bi ma jur, talal sama loxo ne ko ñaanal ma, mu ñaanal ma, ma jël sama avion yow. Li ma bëgg a wax foofu mooy man sama testament def naa ko ba pare. Dama bëgg ngeen déglu ko. Su ma waxee loolu, bu leen ko déggee nee na ni déglu leen ma rek, dinañ comprendre ante. Loolu tekkiwul ni damaa dem jox sam bopp Macky Sall. Xam ngeen lu muy tekki? Mooy Macky Sall dina jël suñu bakkan wala ñu jël bakkanam su dee dafa bëgg a continuer. Bu dee dafa bëgg a wéyal lii, xam nga lii ñu def nii, mënatuñu cee am ci naqar ak ci lorange lu ëpp li ñu dund ci 2 at yi. Moo tax ma ne su dee def ko bëgg a continuer, dinañ jël bakkanam wala mu jël suñu bakkan rek. Waaye am na loo xam ne mënul ne. Léegi nag ma wax leen ni dama leen wax sama bopp. Yéen nag laa bëgg a laaj yéen, waxuma yéen ñi fi nekk rek de, waaye sénégalais yépp laa wax. Xam ngeen place bii musul am lu toll nii ci ay nit. Macky Sall mënu ko. Waaye dama ne yéen ñi fi ne ak sénégalais foo mun ci nekk ci Sénégal ak suñu mbokk yi nekk ci diaspora yi, est-ce que pare ngeen? Est-ce que pare ngeen? Daañu xeex de,
Ki sa mag la, ñoo bokk ndey ak baay.
Macky Sall laay waxal, daañu xeex ak moom. Bu dee gendarmerie ak police rek la yaakaar, na préparé, xam ne dina rey Sénégal yépp, waaye daañu xeex ak moom. Parce que nag lu ëpp tuuru de, noo mën a mën muñ. Yonent bi moom moo ñu gëm ñun ñi ñëpp. Yonent bi musul bëgg a xeex, musu koo bëgg, waaye koo puus ba mu sës, mu jóg jàmmaarloog yow. Loolu tax mu génne jaas yi dem xeex comme ñëpp. Man de, ñi nga xam ne 14 bakkan yi nga xam ne rot na ci mois de mars, ñun gënuñu leen, waruñ ñoo gën a gore. Te projet bi ngi bi ñu gëmoon ba tax ñu génn, buñ ko sàgganee ba Macky def li mu bëgg, kon ñun dañoo gore di. Macky Sall na xam ne dinañu xeex ak moom. Na dem jënd ay armes Israël, na dem jënd ay armes Ukraine, na def lu ko neex, waaye su delluwul gannaaw dinañu xeex ak moom. Te nag bu leen ci déglu kenn ku leen naan da ngeen violent wala da ngeen bëgg a fitna, parce que fitna bi kenn ko yor Sénégal mi ngi mooy Macky Sall. Est-ce que pare ngeen? Man maa leen wax lii: bu dee pare ngeen te Macky Sall ne fi mu nekk lay nekk, du yeggali mandaam. 2024 du ko fi fekk. May wax nag waa APR, ngeen dégloo bu baax. Waa APR, li ngeen nekkee ci dëkk bi dina jeex de, ndax ñun ñoo bokk dëkk fii. Koñ bii boo fi duggoon, balaa koñ bi di jeex, responsable APR mi ngi fi dëkk fi. Lan la ñuy yabee ak lan ñuy fontooy? Parce que jàpp nañ ñoom ñoo yor nguur rek. Nañu xam ne bu ñu taalee réew mi duñ ci mucc. Bu ñu taalee réew mi duñ ci mucc. Bu ñu yaakaaree ni ay ndawu Pastef, ndawu opposition, ndawu Yewwi Askan rek ñoo ci ñàkk seen bakkan wala lañ ciy tëj kaso, juum nañu de. Gatsa gatsa rek léegi, gatsa gatsa. Gatsa gatsa rek. Bu leen neexee, bu leen neexee nañ ko tuddee.